5M TV Sénégal.
Nouvelle bi neex la ñu dikk ak yéen ci jamono ji ñu toll. Capitaine Touré ñu ràññee ko lool ci jamono ji ci Sénégal. Moom nag bi nga xamee ne dañu ko dàqoon fële ci gendarmerie ci jamono bu yàgg, ci jamono yi Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Moom nag bi ñu ko rajee fële ci gendarmerie, dafa jël ay bagaasam jubali fële ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, motali am njàngam. Ci diir bu yàggul dara, waa groupe IAM jël ko ci ab liggéey boo xam ne bu mucc ayib la, ngir mu becc xam-xam bi nga xam ne am na ko, mën koo jëmale ci ndaw yooyu. Waaye nag ci lu yàggul dara, ay pexe lalu ci suuf ba sax waa groupe IAM mu dakkal li nga xam ne mooy liggéey boobu noonu. Mu nekkoon loo xam ne metti na lool ci capitaine Touré, ba sax mi ngi doon wax naan: "Man dama mujjee dellu fi nga xam ne fa laa jóge woon, dem sàmm samay nag ak samay xar ak samay béy. Xanaa nag foofu moom kenn du ma fa jëlee." Waaye nag Sénégal yi booloo nekk benn na ñoom duñu seetaan capitaine Touré muy torox. Ba sax waa mafia kàcc kàcc te jël ko benn cagnotte boo xam ne ci yàggul dara ay millions dugg ci. Mu nekk loo xam ne kenn mësu ko gis ci Sénégal, mu nekk mbir mu gaaw lool. Ñu toog ab diir, kenn ci Sénégal yi nekk ci bitim réew mee ko ab oto boo xam ne bu rafet la lool. Mu nekk benn nouvelle boo xam ne bu neex la lool ci capitaine Touré, waaye tamit neex ci Sénégal yépp. Waaye ñu doxal tuuti, toog ab diir, ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias mujjee koo jël ci ab liggéeyam. Mu nekk benn nouvelle boo xam ne neex na lool ci Sénégal yi, neex ci capitaine Touré mi nga xam ne dañ koo rajo woon fële ci gendarmerie, ca mujjee dakkal ab liggéeyam fële ci groupe IAM. Mu nekkoon loo xam ne metti woon na lool, waaye lii day wane ne dëggu mooy lépp. Boo dëggoo ci sa ay jëf, lépp loo xam ne dafa nekk sa kanam dafa yomb lool nga jot ko. Lii nag mën nañ ci jàng ñu ñëpp te xam ne lii ab leçon la boo xam ne Yàlla daf ñu ko bëggoon a wan ci capitaine Touré. Mu nekk loo xam ne ñun ñëpp war nañ ci jàng te xam ne dëgg mooy lépp. Loo mën ni am rek, dëgg moo ko gën. Kon nag mbokk yi, jox na dig daje beneen incha Allah fii ci 5M TV Sénégal.
Te nga aimé vidéo bi, partage ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am ci sa YouTube directement.